Daleen ak jàmm ak li gën a fës ci ëttu yéenekaay. Xëy doore kook li nga xamante ni moom mooy ëttu yéenekaay bi di L'Observateur, xëy dikk ak ñun ci ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi di Macky Sall, ginnaaw bi nga xamante ni kat teg na li nga xamante ni moom mooy force Covid 19 bi. Ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi, ginnaaw xaatim bi mu xaatim jëmale ko ci loi ordonnance bi, mu mel ni kat mu ngay njëkk a dal ci li nga xamante ni moom mooy code du travail. Ginnaaw bi nga xamante ni mbir moomu dal na ci code du travail bi, sanctionné leen ci yenn xamante ni moom mooy ay hôtellerie, ba tax na kat li nga xamante ni moom mooy seen liggéey dina taxaw a tàgga témbe. Ba tey rek ñu woyande yéen ci li nga xamante ni moom mooy jàngoroy coronavirus gi ak li nga xamante ni moom mooy mafia bi nga xamante ni am na ci li nga xamante ni moom mooy limu thermoflash yi nga xamante ni moom la ñuy saytoo température doomi aadama bi. Mu mel ni kat mbir ba kat dafa am ay lu ca laxasu. Ba tey rek ñu woyande yéen ak L'Observateur ak mbirum li nga xamante ni moom mooy or bi fekk baax fële nga xamante ni moom mooy sa Sabodala, ginnaaw lañ fay def ak lan fay dugal ci li nga xamante ni moom mooy koppar Teranga Bixu nag. Mu mel ni mbir ma am na jafe-jafe ba amandi li nga xamante ni moom mooy plainte jëmale ko ci or bi nga xamante ni fekk na baax fële ca Sabodala. Ba tey rek ñu woyande yéen ak jàngoroy coronavirus gi ak artiste boykat bi nga xamante ni moom mooy Jéego di Souleymane Faye, nekk boykat fii ci diwaanu Sénégal. Mu ngay xamante ne nag lii di nga xamante ni moom mooy confinement total dafa nekk lu xamante ni mbir mu jara saytu la, mbir mu jara xoolaat la bala ñu ko def, ndaxte kat lépp lu ci nekk rek ay jafe-jafe ak ay tolof-tolof lay jural li nga xamante ni moom mooy askan wi. Ba tax na nag feebar bi dafa nekk lu xamante ni Yàlla sunu borom moo ko fi wàcce di balaa ngir wane boppam ak fàttaliku li nga xamante ni moom mooy boppam. Ba tey rek ñu woyande yéen ak L'Observateur ak jéye ji nga xamante ni amoon na fi ci génn àdduna ki nga xamante ni moom mooy Iba Thiam. Mu mel ne kat mbir ma dafa commencé jël kat beneen soppali doxalin, beneen xar kanam, maanaam mbir ma kat dafa commencé egg fu xamante ni yaakaare wuñ ko woon, ginnaaw bi nga xamante ni kat xale bi ñàkk na bakkanam ci utilisation li nga xamante ni moom mooy Sénébar bi. Ginnaaw bi nga xamante ni kat kii di Iba Thiam ñàkk na bakkanam ci li nga xamante ni moom mooy jëfandikoo bi ñu jëfandikoo substance yi nga xamante ni kat moom moo indi loraange ci ginnaaw bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam bile. Bil yéenekaay bi di La Tribune xëy dikk ak ñun tamit ci ki nga xamante ni moom mooy professeur Bamba Kane, agrégé en physiologique fee nga xamante ni moom mooy daaray kawe ya di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ki nga xamante ni moom mooy Bamba Kane mu ngi xamal kat sénégalais yi buñ bañee li nga xamante ni moom mooy confinement total, dañoo war a def li nga xamante ni kat moom la ñu digle. Ubbil xëtt yéenekaay yi ngir am ci bépp leeral ci kàddu yi ki nga xamante ni moom mooy professeur Bamba Kane. Ginnaaw kat bi nga xamante ni génn na àdduna ki nga xamante ni moom mooy Iba Thiam ba denc ko démb ca sëg ya, ba tax na kat ki nga xamante ni moom mooy Dame Amar ak li nga xamante ni ñoom ñoo laale ca mbir moomu kat, mu nga mel ni mbir ma kat soo delloowaat nañ loxo ca li nga xamante ni moom mooy yoon. Ginnaaw bi ñu delluwaatee fële ca yoon kat, li nga xamante ni moom mooy ëtt yéenekaay bi di La Tribune indil na ci ay leeral. Ba tey rek ñu woyande yéen ak journal bi di L'Évidence tamit xëy dikk ak ñun ci càmbar gi ni càmbar koppar gi nga xamante ni dugg na fii nga xamante ni moom mooy ci xeexu li nga xamante ni moom mooy coronavirus gi. Kii di njiitu réew mi kat mu ngay sàkku kat ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo mu baral loxoom bu baax a baax jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy kër googu ci mbiram li nga xamante ni moom mooy xeex li nga xamante ni moom mooy jàngoro coronavirus gi di Covid 19 fee ca Tambacounda. Nag association bi nu dippee ANCA kat wulli de te kenn jiitoo ko ku du kat ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Kassé. Ñoom kat ñu ngay naqarlu ak li ngay génn tamit di naqarlu li nga xamante ni kat moom mooy anam ba nga xamante ni kat ñu ngay xeexee li nga xamante ni moom mooy jàngoroy kat coronavirus gi le. Tey rek ñu woyande yéen ak journal bii di L'Évidence tamit xëy dëkk ak ñun ci anam bi nga xamante ni ñu ngi ko yoree kopparu li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum Covid 19 bii le ngir xeex amal xeex bi. Ki nga xamante ni moom mooy Malick Diop kat jiite li nga xamante ni moom mooy ASEPEX, ba tey kat mu ngi génn tamit di dànkaafu ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore wàllum koppar yooyu, ñu am ak gis-gis ak bu baax a baax a baax jëmale ko ci mbir mi le, te xam ne kat ñenn ñu ñenn rek la ñuy affecté, maanaam ñoom la doomu jàngoro ji di dal, mooy ñi nga xamante ni kat ñoom ñoo lañu dippee population bi. Waaye nde yéen ak ëtt yéenekaay bi tamit di Walf Quotidien xëy dikk ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy nataalub ki nga xamante ni moom mooy Aly Ngouille Ndiaye, nekk ministre de l'Intérieur, ginnaaw bi nga xamante ni kat autorisé na woon li nga xamante ni moom mooy ay autorisation de circulation, xaati moon ko joxoon ko ñenn ci ñi nga xamante ni kat ñoom ñoo fare ci gouvernement bi ak ñenn ñi nga xamante ni mënuñoo bañ a ñàkk dem ak dikk bi. Ba tax na kat ki nga xamante ni ginnaaw bi cas communautaire yi commencé am fii nga ci diwaanu Sénégal, ci la ki nga xamante ni kat moom mooy ministre bi daal di tàkkal lépp li nga xamante ni jëm na ci mbir moomu le.
Ba tey rek ñu wéyande yéen ak li nga xamante ni moom mooy jàngoro coronavirus gi ak couvre-feu bi nga xamante ni njiit réew mi déclaré na ko, muy état d'urgence, jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy askanu Sénégal. Bu ñenn ne couvre-feu, ña ca des nag ñu ngi ca ambiance bi nga xamante ni moom mooy ambiance familiale, maanaam kat regroupement bi nga xamante ni kat dinañ ko retrouver fee nga xamante ni moom mooy famille ya, ginnaaw bi nga xamante ni kat boole nañ li nga xamante ni moom mooy stress ak li nga xamante ni kat moom mooy booloo doon benn ci yenn famille yi. Heure boo xamante ni ñëpp kat daan nañ dajaloo ci famille yi nekk benn, moom la ñu am ci fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Sénégal. Ñu eggee ndeg yéen ba fële nga xamante ni moom moo nekk ca diwaanu Foundiougne, ñu nekk ca région bu Fatick kat, mu mel ni kat am na benn dëkkuwaay bu xamante ni fa la ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey fa la nekk. Ubbil Direct News dinañ fi indi bépp leeral ci ginnaaw ci mbir moomule. Am na yenn xaalis yu xamante ni wala yenn payoor yu xamante ni dañ koy pay ñaari yoon fële ci xamante ni moom mooy ca diwaanu institution boobu noonu départemental boobu nga xamante ni kat dañ fa ay doomi aadama ñoo fa nekk kat di liggéeyal li nga xamante ni ñoom ñooy nguur gi. Ginnaaw bi nga xamante ni kat lu tollook 50 million ak 53 million kat dinañ ko sànni ci li nga xamante ni moom mooy ngelaw li, maanaam dañ koy fay te fan koy jaarale du amul fenn fu xamante ni lu leer la. Ba tax na kat li nga xamante ni moom mooy ministre des collectivités territoriales ak ki nga xamante ni moom mooy président du conseil département ba kat laale nañ ci mbir mi de. Ba tax na kat ñu ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma. Tey rek ñu woyande yéen ak ëtt yéenekaay bi tamit di Direct News ak li nga xamante ni moom mooy màggal ak Daaru Moxti gi war a am tey ji nga xamante ni moom moo fekk baax ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Maam Cerno Birahim Mbàkke, ki nga xamante woon ni njege ñaaleeb Serigne Touba la woon. Tey ji kat la ñuy màggal, amal màggal googu fële nga xamante ni moom mooy Daaru Muxti. Ba tey rek ñu woyande yéen ak li nga xamante ni moom mooy Réew mi Quotidien, xëy dikk ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy anam bay li nga xamante ni moom mooy cas communautaire yi doxee fii nga xamante ni moom mooy diwaanu Sénégal. Mu mel ni kat cas communautaire yi kat dañoo commencé kat yokk bu baax a baax a baax, ba tax na kat ñi américains yi nga xamante woon ni dugg nañ fii ci diwaanu Sénégal dañ mettre loon sous quarantaine fële ca Lac Rose. Mu mel ni kat quarantaine ya jeex na tey ji nga xamante ni ci la ñu génn. Ba tax na kat li nga xamante ni kat moom mooy fële ca doomi fële nga xamante ni moom moo nekk ca bitim réew, maanaam ca États-Unis, lu tollooku kat 2000 doomi aadama kat ñàkk nañ seen bakkan ci diirub benn fan fële nga xamante ni moom mooy ci États-Unis, te dara warulu ko lu dul jàngoroy coronavirus gi le. Ñu woye ndey yéen ak journal bi di Critique tamit xëy dikk ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy jàngoro coronavirus gi la. Ginnaaw bi nga xamante ni kat ñi amoon doomu jàngoro ja xaaj ba kat faj nañ leen. Xëy te yéenekaay bi xëy samp laaj tamit jëmale ko ci ndax li nga xamante ni moom mooy confinement ba dafa war a yem ci ñenn ñi wala dañ ko war a boole ñëpp tamit daal di koy amal. Lu ci mën di doon rek, li nga xamante ni moom mooy conseil des ministres tamit dina ko laale bu baax a baax a baax ngir kat coppite gi nga xamante ni dinañ ko amal ci wàllum confinement bi. Ubbil yéenekaay bi di Libération tamit xëy dikk ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy loxob li nga xamante ni moom mooy Teranga Gold fee nga xamante ni kat moom moo nekk ca or Sénégal ba, maanaam ca Sabodala kat. Mu mel ni kat mbir ma kat dafa commencé doy waar, ba tax na ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ndiaye bu na moom kat tëgg nañ ko wëndeel lu tolloo ko 20 millions, maanaam 20 millions kat de dollars lañ ko tëgg wëndeel fi nga xamante ni kat moom mooy Teranga Gold tamit. Ñoom tamit de bu naaw bi nga xamante ni kat dinañ amal li nga xamante ni moom mooy sàkkute or Sénégal boobu, ñoom dinañ ci jëlee lu tolloo ko kat 1 milliard de dollars kat ngir exploiter li nga xamante ni moom mooy or boobu nekk fële ca Sabodala. Ba tey rek ñu woy ndeg yéen ak ëtt yéenekaay bi de Libération xëy di mu xamal tamit ki nga xamante ni kat moom mooy professeur Seydi, mu ngi xamal ne lu tolloo ko 10 cas kat détecté na leen kat ci diirub 4, ci diirub 4 fan kat fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Sénégal. Ubbil yéenekaay bi di Témoin Quotidien xëy dikk ñun tamit ci li nga xamante ni moom mooy titre foncier bële ca port Bargny, maanaam ca Sendou. Li nga xamante ni kat moom mooy mbir moomu lekk di directeur du Sénégal Minière Sissa mu ngi xamal kat ne li nga xamante ni moom mooy port boobu, monsieur X moomu ko, monsieur Y moomu ko. Ba tey rek ñu woy ndeg yéen ak Témoin Quotidien tamit di xëy dikk ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy bilangu coronavirus bi la xam ne ni moo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Ndik bis bi nu génn, lu tolloo ko kat 7 doomi aadama am nañu doomu jàngoro ji nga xamante ni moom mooy coronavirus, te nekkul lenn lu ay cas yi nga xamante ni moom la ñuy wax ay cas communautaire, maanaam ay doomu aadama yi xamante ni am nañ doomu jàngoro ji di coronavirus te xamuñu kenn ku leen ko wàll. Ba tey rek ñu wéyandeeg yéen ak ñi nga xamante ni moom mooy Allo Dakar, ginnaaw chauffeur yi nga xamante ni jàppoo tegoon nañ leen loxo ba am na ay mandat d'arrêt kat, nga xamante ni moom mooy président ba kat di Bounama Fati kat nekk directeur ba groupe de presse Allo Dakar kat, mu ngay waxtaan, mu ngay sàkku kat ci ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi ab waxtaan jëmale ko ci ñooñu nga xamante ni tee na leen.
Ñu ndar keppe li gën a fës ci ëtt yéenekaay ak ëtt yéenekaay bi di Sud Quotidien tamit xëy dikk ñun ci xeex bi nga xamante ni amal nañ ko ngir xeex li nga xamante ni moom mooy jàngoroy coronavirus ba. Mu mel ni kat ñi nga xamante ni ñoom ñooy bàjjenu gox ya ak ay CE tamit soobu nañ ci mbir mi lépp ngir xeex jàmm jàngoro ji di coronavirus, ginnaaw bi nga xamante ni Sénégal am na lu tolloo ko 19 cas yoo xamante ni ay cas communautaire lañ yu ko am te xamuñu kenn ku leen ko wàll. Mu mel ni kat dara waralu ko lu dul ay mauvaise li nga xam habitude yi xamante ni kat doon nañ ko amal fi nga xamante ni moom mooy ca gargot ya, ci nga xamante ni tamit moom mooy surcharge yi nga xamante ni dañ ko nemmeeku fenn ci yenn bus yi nga xamante ni mu ngi daw fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal kenn dalu jàmm, di leen jox dig daje ba suba incha allah.